Asalaamaaleykum mbokk internet yu IYAT TV, ñu ñëwati nañ leen ni ñu koy defee jamono bu ne ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy faral di ànd ak yéen, waxtaane réew mi. Ñu ànd ak Saa Wolof. Ñu xam ko lool. Thème yi nga xam ne ñu koy waxtaane jëm ci dañu koy bàyyi ñu ñëw, su ko defee ñu dugg ci biir waxtaan.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan, di ñaan Yàlla mu yaatal suñuy dënn, leeral suñuy làmmiñ ba lis fi wax ñu mën cee jële njariñ. Bismillah.
Jërëjëf Saa Wolof, ni ma ko waxee léegi rek, dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy li xew ci réew mi. Ñu ko waxee, dañ ci jiital li nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko bi nga xam ne ba léegi mi ngi raam jëm ci candidature am, bëgg a bokk, waaye tamit mu doon procédure boo xam ne boobu léegi ñu ngi koy topp. Bloqué nañ leen ci fichier, dem nañ Ziguinchor siis ba jox leen dëgg, ñu waroon dem Cour suprême, ñu ci dellu ginnaaw. Procédure boobu nga xam ne jaar nañ ci lépp ngir candidature Ousmane Sonko, ban jàngat nga ci def?
Waaw, jàngat bu njëkk bi ma ciy def mooy nitu nit ñi, moom la nit ñi àndal, ndax ànd gi nit ñi ànd ak moom moo tax ñu koy bundu xataal, te ki koy bundu xataal nit ñee ko fi teg. Kon day des ci nit ñi rek ñoo xam ne lam leen waxoon rek, waa jooju moo ne woon day woote dialogue am ne ku gedd sa yaaya ay mel ni mboolem ku jéggi kenn waxu ci wala ñuy dem wuy ji ko. Ousmane Sonko moom jël responsabilité bi ne ko askan wey sama ndey. Kon comprendre na te lu ñu gën a dem, am na ci ñoo xam ne sax bi mbir mi di jóg jàppoon nañ ne Ousmane Sonko tooñ wala moo juum wala nangam nangam, te fekk na ñoom peut-être seen bonne foi la. Mais au fur et à mesure ñuy dem, pakk yiñ koy tegal mu koy jéggi, pakk bu mu jéggi rek ay junniy junniy nit yu mu convaincre ñu ñëwaale rallié wu ci combat am la. Loolu la moo tax mbir mi, si c'était à refaire, moom Ousmane Sonko da koy defaat, mais si c'était à refaire, peut-être Macky du ko defaat. Mën naa ne mu Ousmane Sonko dana ko defaat, te bu koy defaat xaj na dana am yu muy moytu, mais du bari. Ndegam noonu la demee. Tey dafa am lu suñu baay ci politique wala suñu maam ci politique wala suñu kilifa bokk wala suñu leader Sénégal moom, loolu wax dëgg Yàlla luñ ko bañ bañit nañ ko nangul gudd noppam, muy Abdoulaye Wade. Na lu mu waxoon, nee na un procès politique, ça se gagne pas au tribunal, ça se gagne ko à la rue. Te booy gañee ci mbedd mi da ngay gañewaale, te loolu moo ci am solo. Moo tax man li ñuy wax rek, doomu ñay deesu ko ñaanal mu rëy, dañ koy ñaanal mu gudd fan. Ousmane Sonko moom ak réew mi, wax dëgg Yàlla, réew mi wanaguñ ko ginnaaw daal.
Boo jàngatee procédure bi muy doxee boobu ba léegi, candidature Ousmane Sonko wóor na rek ni maanaam luy am la.
Bon, xam nga man nag Saa Wolof moom, man dama jàpp ne damaa jub. Ku ma doon àtteloo, Yàlla xam na ne boo jotee woon ak sama wayjuru jigéen, ma xam ne moo la tooñ, bis bu ñu àttee yow laay jox dëgg. Te boo demoon léegi xayra, xam nga soreewu leen, nga laaj ko lii la lay wax. Moo tax man ñu bari peut-être que ñu jox ko toor moo may bett, donte dinaa ko sóoraale nag, mais chaque fois bu dee ab àtte daal la ñu teg ci loxoy juge, te juge yooyu ma gis leen ñuy ay way gëm, moo xam ki ci chrétien, surtout ki ciy jullit, te yonent Yàlla Mamadou mi ñu yónni woon ci ñun mu ne ñu àttekat yi ñett lañ, yaar yaa ngi safara, benn baa nga benn bay dem aljana. Mel ni tey bu doon ñun waa Sénégal la yoo xam ñu ne ko ah yonent Yàlla yow moom lii nu mën a nekk, mu ne waaw, ñaar di sax daf ko détaillé, da nekk kii àtte te xamul li muy àtte. Mel nit bañ ne koon ah waay kii àtte kat mën nañ koo nangu li ñuy wax présomption d'innocence. Mu ne déedéet, xanaa du yéen yéene ne nul n'est censé ignorer la loi. Xam nga dafa am lu ñuy wax droit pénal ak code pénal. Droit pénal, ñoom magistrat yeeg avocat yeeg juriste yi daal, ñoom ñëpp ñoo koy xam, ñoo koy peeg. Mais code pénal moom, yow mii ak man ak ñun ñëpp dara waruñu cee um, ndax ku ci am lan teg yoon dañ naan la nul n'est censé ignorer la loi. Kon loolu lay dëggal yonent Yàlla Mamadou ji sallallahu alayhi wa sallam ji nga xam ne moom la waxoon ne kenn ki moo ciy dem aljana. Ndegam ki nga xam ne day àtte te xamul, sàkkaan ak ki àtte xam li muy àtte ba pare def la ko neex, kooku moom benn yaakaar bu muy war a mën a am ci ëllëgam it amut. Man naa am nag mbetteel am. Moo tax daal mbir mi nañu doxal maanu. Man moo tax àttekat bu ñuy jox àtte ak ku mën a doon, damay jàpp ne dëgg fay feeñ. Waaw, léegi nag nit moom bu dee wàllu moyen.
Jàpp naa ne privilège liñ leen ci defal depuis Ablaye Wade yu ñu voté mu nekk ay avantage jëm ci ñoom juge yi, magistrat yi, même ci Macky Sall am na lu mu ci dolli. Wax ndegam am nga loo xam ne mën nga cee dund, wax dëgg Yàlla waroo xalaat ëllëg ku lay ger wala ngay xool koy parpar lool wala yu demee noonu. Moo tax man képp ku ci yor dossier yu mel nii, te dossier yi am na ci yoo xam ne mën naa am ci jaax, mais dafa am yoo xam ne dafa mel ni xar-xarab doj leer. Bu leeree leer ci man, leer ci yow, mais damay xam ne bu demee dañuy xam procès bii ñu koy waajal muy bu Mame Mbaye Niang, mais non. Waaw, mais bon, ah, léegi dañuy xam ne àttekat bi daa jeng rek, on prend l'acte, loolu du problème. Après non, xam nga lu tax du répété wu? Jàpp mën naa am, mais damay jàpp ne tey bu nekkee ku bëgg moom sa bopp rek, déjà conditions yi ñu leen teg am na. Beneen bi mooy ki leen ko doon tegal wala mën leen koo defloo tey nekkatul ci mbir yi. Sànq rek maa ngi am benn débat ak benn apériste, yaakaar naa turam na moom moo am na lu mu jiite ci mbay mi, am na lu mu jiite de, moom laa bëgg a fàttaliku, mais de bon dinañ waa kii la tudd Daska xaw ma affaire yooyu, kii ñi évaluer wàllu mbay meek yooyu, membre la ci APR daal, ñu ngi koy woowee Ibrahima Mendy. Muy nuyoo nuyu waa APR ne maa ngi nuyu sama candidat. Ma ne ko yow Macky Sall doo ko nuyu. Ma ne ko gis nga ki mooy wane ne jeexal na, ndegam yéen seen bopp yaay wax ba bàyyi sappe ma Macky Sall wala wutali candidat bi, kon xam na ne Macky yoratul dara. Ma ne ko kon nag Macky yey bi mu daan wax naan du ma ne wii du ma ne non, du ma ne wii du ma ne non jooju, tey benn magistrat bu bëggoon a faral Macky tey wala bu ko defali foo koy teg, bientôt day jeex ak fu mu mën a changé yow ëllëg mën naa bañ a kii, parce que demande sociale bi sax mooy taxaw à ce que ñu mel ni yow dootuñu siggi ci Sénégal. Moo tax man jàpp naa ne liñ ci mënoon ci jamono yële mënatuñ ko.
Siis bi nga xam ne moom mooy Sabassy Faye li mu àtte woon keroog, gis nañ agence judiciaire de l'État leader bi mu amoon jamono boobu ñu wax ne daf koy kase, d'accord ci moom mu àtte diggante seen diggante Ousmane Sonko. Ñu toog un bon moment, ñu jékki-jékki ñu ne la mu doon sàkku kat mujj na ko bàyyi.
Waaw.
Da nga jàpp ne maanaam Ne xam ne jëru ko wala?
Désisté na. Bon, xam na ne du am ndam parce que problème bi mooy li ma wax, mbir yi dafa leer léegi. Tey lan lañ war a tegal nit ki, lan la? Xam nga dafa am lu Cheikh Bara Ndiaye waxoon ay jamono, mu ne Macky yoratul jaas yi, mbar mi la yore. Xam nga daa am benn dof bu magam andi woon ci réewu taax di ko faj, ba dof bi tàmbalee te dañu am yaakaar bis rab yi dikkal ko rek, mu gàddu jaas ji rek ne day rey mag ji quoi. Ñu wax wax mu ne day rey mag ji, kenn mënu koo téye parce que bëggu kenn du ko jege parce que ma nga ak fee te léegi mu jege mag ji. Benn moroom dofam ne lan la rek, ñu wax ko rek, fekk dof bi daa bocc ci jaasi ji sànni mbar mi ci suuf. Moroomam dof bi for mbar mi ne ko ndegam jaasee mën a dagg sàkk ak mbar mi naan ko la ndiix wan tegal jaas ji wala ma leb saw fan. Mu tiit ba wàcc jaasi ji, ñu jël kii maanaam Macky tey léegi gars yi dañuy doog a xam ne yoratul mbar léegi mbarum kese la yor quoi, te mbar mi mën a waaw mbar mi defatut effet, loolu mënatut a xuppe quoi. Waaw, loolu la quoi, mooy lu demee noonu. Moo tax gars yi ñu désister, mais dañuy xam, mais désister xam ne mën nañ koo koji ci Mame Mbaye Niang, mais attention, parce que même foofu buñ doxalee dëgg, Mame Mbaye Niang du am dëgg, parce que atte bi laay wax quoi, parce que atte bi la ñuy atte. Atte bi doxoon ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko la, ay avocat Ousmane Sonko ne atte bi dañ cee falfaañe seeni àq, demeewul yoon, nangam nangam, loolu la ñuy atte. Te loolu boo ko xoolee bari na loo xam ne vice de procédure mi ngi ci luñ def nuñ warul def. Kon man damay jàpp ne dëgg bu fa jibee Ousmane Sonko yi am dëgg, te jàpp naa ne dëgg fay jib.
Justice bi ñu yàgg a taxaw di koy joxañ baaraam, wax naan justice bi si ñenn ci ñoom dañ leen a corrompre wala ñenn ci ñoom amuñu indépendance ba war a mën a àtte dëgg. Tey bu ñu jëlee lépp rek war koo mu war a mujjee ci seeni loxo, koo xam ne jamono bu nekk ñu ngi naan dafa am problème ak justice, problème yoo xam ne ay problème personnel la, même si président Macky Sall moom ay seen avantage bi moom mën nañ leen amatul, mais diggante Ousmane Sonko ak justice boobu.
Bon, xam nga nag Sénégal moom, man jàpp maa ne justice, man jàpp naa ne li ëpp ci magistrat yi dañuy jub, mooy comme sénégalais yi, li ëpp ci sénégalais yi man dama jàpp ne dañoo da ngay gis ku taxaw naan sénégalais yi naan parce que da nga am problème amaat ko rek jàpp loolu. Am na parce que Macky moom ñi ñëpp gis nañ ni muy sélectionné ay nitam ñoo xam ne daf leen di tabbu.
Fam leen teg ak yu demee noonu, loolu mën naa tax xel ñaaw. Mais damaa jàpp ne na ma Macky jëloon sax ba bëgg laa def looy biir fi mu toll nii, dañu nekk ci jamono yoo xam ne faaw nga xalaataat sa bopp, faaw nga xalaataat sa borom. Niñ mën a waxee magistrat yi, mais gisoo fi benn sëriñ buy wax, sëñ Tahirou Kala xaw ma barki démb kii wax naan Amadou Ba ak yu demee noonu. Maanaam ni mbir mi demee ci sëriñ si, noonu la demee ci kii, ni mu demee ci justice noonu la demee ci sëriñ si, noonu la demee ci gars yi. Xam nga liy wax ni man li ma xam mooy ku jub rek. Mën ngaa nekk juge jub, mën ngaa nekk sëriñ dëng, mën ngaa nekk nappkat jub, mën ngaa nekk commerçant dëng. Loolu mooy li nga xam ne moo wax. Beneen bi nag mooy xam nga te ñoom sëriñ si moom li suñ borom wax ca kii ba rek, yaakaar naa dama xamut ci digg ak Souleymane ak Balxiis. Ba muy wax naan inal muluka isa daxalul xaryatan afsadaha wa jaxalu aisata ahliha azilat wa kazalika yafalun jooju. Da ngay gis ne suñuy wax te loolu muluk lañ wax, maanaam dictateur yi. Xam nga muluk, man baat boobu dama du ma ko sax firee, parce que man te un président élu démocratiquement mënu ma ko jox baatu muluk, parce que da ngay jàpp ne yow askan wi sax ñoo la gën a am nguur. Man moo tax même maa ngi doon dégg ñu koy firee lay politiciens yi. Non, politiciens yi mënoo ko def, parce que am na politiciens yoo xam dañ leen a yilif. Mais li ma jàpp rek mooy dictateur yi rek, suñu duggee ci dëkk daal dañuy fexe ba maanaam waaye di loo ñañi kii, maanaam ni Sénégal tàmbali di am ñoo xam ne gone yi daawuñ leen jox, maanaam yow xel daawul xalaat di leen tudd. Léegi nii dañ leen di tudd. Xool barki dem ki ma lay wax nii taxaw ne dem bay taxé préfet yeeg yooyu ne ñoom nee nañu dañoo neutre, waaye neutre ba di leen taxé de naawfeq. Ne ay naawfeq lay. Daa ne man Amadou Ba laay kiyal ndax moo fi indi lii, indi lii, indi lii, nangam nangam, ndax loolu daf ko faa war a indi. Loolu mooy wax ji. Si désolé nag, am na kooku bàyyi la ci sama benn xarit boo xam ne ñoo bokkoon Sall, mas naa am boo xam ji mu waxoon ci Macky Sall. Ñu dugal ko suñ groupe, mais man li ma ci xalaat laa kaay ne ma kii mooy bàyyi ki ma ne leen bu doon sama papa yi nii laa koy waxee. Amul benn problème. Man gis nga lu dul yoon moom. Lu dul en tout cas saaga wu ma ko, dama dénoncé de li mu def, d'accord ma ci rek. Far gis nga ko moo ko tollantiwaat tey nii.
Wax nga léegi ne peut-être li agence judiciaire de l'État bi def, dañu bëgg a kari ji Ousmane Sonko foofu ci dossier wu Mame Mbaye Niang. Est-ce que mën na yomb kon bu fekkee no li nga wax noonu demee na noonu, est-ce que booba àtte mën na yomb comme niñ ko foogee tamit?
Non, du xam nga àtte bi la ñuy àtte. Maanaam yi ci nekk vice de procédure yi nga xam ne moo ci nekk.
àtte bi Jubluwaay bi.
Voilà, maanaam nañu ko àtte.
ñu ci bari dañuy wax naan Dañoo bëgg a éliminer Ousmane Sonko.
Waaw, non, xam nga koo xam ne yaa ngi koy woo muy wuy si, nga xëpp ko kii substance. Mënut a yegg si, mu dem nga daal koy àtte ci ginnaaw. Ba pare jugé ko par défaut. Mu jébbal la certificat médical, nga ignoré ko. Te yow li ngay àtte di ci wax ci document administratif nga ci jublu. Ba pare malgré loolu nga àtte. Mais bu beneen àttekat ñëwee di àtte loolu, mais xam ne loolu du yoon. Te dañoo yoon dafa war a tëdd njaaxaanaay.
Ay témoins yu war ñëwoon war a témoin, ñu bañal leen.
Voilà, yu war a témoin ci affaire bi, ku mel ni Clédor Sène, waa ji Birahim Seck ak ñu demee.
Témoin
Te ñun bu Clédor ñëwoon doom neex ndeyam, parce que ñun dafa am beneen 10 % ak actif supplémentaire ci suñu or. Lu ñu jël wanteer ko. Wanteer ko 10 millions de dollars, mooy 5 milliards. Dañ ko dugalaale, alloué ko direct Prodac, defuñu ko def loi de finance rectificative nii dara. Te dossier yooyu lañ amoon ñun. Clédor demoon pour nekk témoin. Ñu wax ba dégluwuñ ko. Mais loolu da ngay xam ne dafa juum, respecté wuñ ki. Kon loolu buñ ko attewaatee foofu, man xel day dal. Loolu jarul kenn di tiit. Beneen bi mooy xam nga man la lay wax waa Pastef. Parrainage bi nañ ci wane seen yéene. Ousmane Sonko, man du ma ne plan B, mais am na plan de sortie. Xam nga nit ki booy ñëw di def ci benn affaire fii boo koy tabax. Xam nga suñ kër fii quatrième la. Am na buum gu nekk fee, bu ñoppee dinaa la ko wan. Ab goj, xam nga goj.
Goj, waaw.
Dama ko jënd indi ko fii, bi ma koy indi teg gars yi ne ma looy doyee lii, ma ne ko bis bu kër gi doon lakk, ci balcon bi laa koy takk wàcc.
Wàcc, waaw.
Maanaam du maanaam loolu xalaatuma ko ci àdduna. Mais nit dëgg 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 dafa am looy teg. Léegi nag yooyu ñu teg tey, voilà, plan yooyu, plan de sortie yooyu ñu teg tey, def yi daal di indi plus de cinq candidats ak yooyu, loolu dafa am lu muy wan. Dañuy wan Macky Sall ne ko.
Def de telle sorte que Macky, soo téyee Sonko ak nga bàyyi ko, moo yam ci yow, même résultat ngay am. Léegi nag bu fekkee ne même résultat lay am, moom dana dem ba yedd boppam, xam ne sax bàyyi Sonko mooy gën ci moom. Parce que Sonko di jiite réew mi, état de grâce bi muy am mooy raw moom bi mu amoon. Kenn rek nga ko mën a gam-gam ne état de grâce muy Abdoulaye Wade. Te ñoom ñaar seen jaar-jaar a tax lu met li ñu dund ak yu demee noonu, ak li ñu doone ay nitu justice, li ñu doon nitu jàmm ak yu demee noonu. Waaye moom moo mën a jublu ci mbay mi wala mu jublu ci leneen, fàtte la fële, te nit ñi duñ ko wax lu tax. Mais keneen ku la wuutu ku Ousmane Sonko, bu doon Amadou Ba sax, bu doon Amadou Ba sax, Yàlla tere, ba nu mu tuddati, demande sociale bi day forte ba pour mu wane ne moom nit la, njiit la, faaw mu rëqal. Du ma demloo kenn ci Mauritanie naan lay Abdou Aziz ak Ghazouani, dama lay indiwaat fii ci Sénégal diggante Senghor ak Abdou Diouf. Lu bari lu gaa yi xamul, l'article 35 moo ko fi teg. Waaye bi mu toogee, li mu ne ngéejam mooy li ñuy njëkk a wax, mboolem lu neexoon Senghor, lu ko doon neex daa mel ni ko naqari, lu ko doon naqaree ko neex. Commençant par Cheikh Anta mi Senghor gënoon a teg bët ba di ko bundu xataal. Abdou Diouf moo ko réhabilité ba noppi tudde ko jàngu ne Cheikh Anta bi mooy jàngu ne mooy université, mu tudde ko ko, jëlaat ko mu jàngale. Te Senghor da koo xañoon loolu. Tàmbuliwaat ñi nga xam ne moom la Senghor tegoon, ay ñoom Moustapha Niasse ñëpp, mu désenghoriser leen, teg bi teg fële, teg niti boppam, andi CREI dóor seen kaw, rëq seen digg bu baax, doog a nekk njool tooba. Disons ça nag moo tax waa Pastef fi ñuy jàpp fii foofu la nañu maintenir parrainage bi, te nit ñi comprendre nañ ko. Man dama doxagul benn candidat laa mas a dégg, te bisub dimanche la laa yaakaar may añ seen ko ci boori Medina, te moom koy seen parrainé wut boo jàpp ma ne, mais comme seen ci moom laa seen ab candidat, ku ne candidat la.
Xam naa yaa ngi xaabaabal ci biir parrainage, mais dama bëgg ci boppam.
D'accord.
Ñu des ci ba tey ci mbiru kii.
Waaw, mais baal ñu kii ci rek daal koy évacuer Jàll rek.
Dinañ ñëw. Dinañ ci ñëw. Mbiru Pastef ak justice, ndax ay jamono ci ginnaaw dañuy fu ñu toll da nga daan dégg na ngeen pare xeex, na ngeen pare nangam, na ngeen pare, waaw, waajal leen. Mais léegi da ngay gis seen ay discours mooy nañu arrêté xeex bi, nañu am confiance ci justice bi, nañu topp avocat yi. Yooyu ngay dégg, mel ni ñoom dafa am benn assurance bu ñu leen jox que ne yoon bi ñu visé moom ndam lañ ciy jëlee quoi.
Mooy li ma wax sànq, xam nga li ma comprendre ni sànq moom la ñu bëri comprendre ci Pastef. Def de telle sorte que téye Ousmane ak bàyyi Ousmane Sonko nekk même résultat ci Macky. Te loolu ñëpp a ngi ci, loolu rek la, du leneen. Te loolu mooy bu baax bi. Xam nga li nga mën a am ci boo gisee gars yi doon xeex, fa nga topp du ma topp diw, fa ngeen jëm sorewul, bu ngeen jëm 2 at 3, te buñ fi leen fi gàllankooree mu metti, da ngay taxaw defante, te li ngay defante résistance.
Gis nañ ba ci Amadou Ba muy attaqué gars yi nga xam ne dañuy nekk ci biti réew di pousser xale yi ci pour ñu xeex.
Non, xam nga ñi nekk Bitim réew di attaque, kenn dégluwu leen.
di leen attaqué.
Maas ak Akhenaton boobu nga xam ne dañoo fen ba yàqu. Gars yi, man ay membre benn ci ma démb, ay membre Pastef, ay Pape Sow xaw ma, Cheikh Sow Robel beeg xaw ma, xeet yooyu, tur bi laay fàtte ak ñooñu. Ñooñu ngay gis ñoo koy attaqué.
Gars yi nekk ci Facebook.
Ñoo ngay gis ñoo koy attaqué pour di ko wax naan ko arrête. Ay Madina Dieng pili murit ko moom da ngay taxaw. Man nii, man Madina Dieng, maanaam man nit gënuma doon murit, mais Madina Dieng da cee boole doon daanukat. Xam nga maanaam gars yi li ñuy voilà, ba pare doon ci daanukat. Xam nga man sax maanaam man yegguma ci daan, man lépp ci àdduna mën naa ko régler ci xel ak nii. Bu Akhenaton bindee léegi démb, dama ko dafa bind, ma bind, nit ñi di ko partager comme du pain. Am na ñoo xam ne sax ay waa réew mi lañ, maa ngi nuyu wàllu Yoro Seck, mu naan bu ma deret ji laal. Gars yi dañ ko laal ba mu waaf, ba mujj gi danaan su ma nee nangam na xam na ne kenn topp ko. Moo tax yi nit ñi di wax ay naan ñu leen saagaloog ñu leen yooyu yi fi ñàkk fayda la. Waay benn nit ko xamadi koo xam ne bokkul. Maa ngi dégg démb Aba Mbaye naan waaw, ba ma bindee Akhenaton bu Pastef moo mën a fen. Akhenaton waxu bokkul Pastef, wax na ne bokkul te waa Pastef bokkuñ ci. Gis nga man, xam nga lu ma gën a bañ ci àdduna mooy mukallaf, nit ñi di la déglu ngay fen, te xam nga ne da ngay fen ba noppi, xam ne nit ñi xam nañ ne da ngay fen te teewul ngay fen. Man yooyu day jeexle. Gis nga man réew mi, maanaam suñ borom dafa dogal ci man mel na moom laa ragal.
Maanaam bi ma ragalee suñu borom, teguma ci keneen.
Waaw.
Maa ngi fàttali bi ñuy gën a doon xale Daaru Rahman, am lu daan jommalaate, ñu koy wax njool weex. Ndeke man njool weex daje na ak moom kat lu ëpp loolu. Lu liñ daan wax xar géej gi naan xaw ma picc moom nga xam ne fu mu saj nang yaa nang fi mu daan zuj zuj zuj.
Waaw.
Bu bis damaa fanaan ci biti. Xar géej gi di nekk nii sama wetu tànk yi nii di baagante. Bu ma yeewoo sama tànk jë maa ngi koy nuyu. Naan kii xar géej gi démb de fi mu doon kii ni mu jekk riiram moom xaw ma fan la, waaye bu subaa da nga dégg ni mu doon da nga dégg lu xew. Buñ yeewoo da nga dégg lu xew. Maanaam bu naajee wala nangam. Ñu ne ma ne xar gi ñu am mel ni picc mu kii nangam, ma ne ko mais loolu newul feneen de, ci biir kër gi la doon mooy li doon daagu di. Maam pour mu wax la ne bu ma toogoon ak yow nii nga jékki-jékki sax say laaf jëm kaw asamaan. Damay naan lu Yàlla mënut amul rek. Du ma def dara, mën naa xam ne wilaaya la, mën naa xam ne affaire jinne la, mën naa xam ne loolu nii la, mais damay jàpp ne c'est naturel quoi. Mais bu ñu fi nekk maanaam gis nga nañuy waxante dëgg quoi, te lépp lu ñuy wax nañ jiital dëgg. Teg ci. Ki nga àndal nay Ousmane Sonko nay kum neex, li nga d'accordul ak moom wax ko mu xam ne d'accordoo. Nit danaan déet.
Waaw.
Waaw, mi ngi am njariñ bi ki ne waaw sañ a wax déet. Man ku ma mën a topp xam na ne bu déet jotee damay wax déet. Ndeysaan sama sëriñ bu baax ba sëñ Cheikh Mbacke Daar Rahman.
Waaw.
Bokkoon na li tax mu bi may doon gone laa la wax de, nekk ay 13 ans nangam nangam. Mu doon ma taf ci boppam. Ba daf ma doon dépassé sax ba am na ñoo xam ne sax dañ ci daan fiir. Mais après bi ma gënee dem ba jëm mag xam naa lu taxoon. Parce que man très tôt maanaam noonu la ma Yàlla bindee.
Waaw.
Sam papa ba ma fekkoon ñuy waxtaan da ngay jàpp ne ñaari morom lañ. Ki ma gën a amal divergence moom laa gën a fonk muy sama yaay.
Waaw.
Ànduñ ci dara. Daanaka lu question buñ jël Da ciy jaar nii ma jaar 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 na.
Teg mu teg.
Teewul loolu ñu ngi koy dund. Sama maam man sama yaay yaruma, sama papa yaruma. Sama maam bi jur sama yaay moo ma xonc. Maanaam bi ma feragut.
Waaw.
So sama yaay amoon ni jafe-jafe moo ma xonc daanaka moo ma nàmpal. Bi mu ci noppee ma fer, sama maam ji jur sama papa moo ma yar. Maanaam nga xam ne yow maanaam ñoom kenn ku nekk day mel ni sam seenum caat nga.
Waaw waaw.
Ba pare ñu ne doon sa mbaam teg ci. Ndax yow lañ njëkk a gis ci sët. Yar boobu ñu lay yar teel laa jëlloo responsabilité.
Waaw.
Ngeen discuter, peut-être que loolu moo tax man sama yaay damay mel ni sama mag la wala parfois impression boobu laay am. Sama papa yi noonu moo tax man dara diisut ci man quoi. Voilà.
Ma ñëw ci côté parrainage bi. Parrainage bi fi mu toll nii dafa mel ni dafa bloqué ci candidat yu baree baree bari. Ñenn ñi ngi génn di ko wax, ñenn ñi daal mel na ni ub na bopp yu bari. Naka nga jàngate situation bi réew mi nekk ci wàllum parrainage? Doo dox ba daje kenn tamit, yaa ngi koy wax léegi pour ñu nga mën a wax ne mbooloo male ay dañuy collecté des parrainage.
Waaw, xam nga la Macky waxoon, ku gedd sa yaay aye.
Waaw.
Am ku ko tontu ne ko askan wey sama ndey.
Waaw.
Loolu moo nekk di réaliser wu. Te bi problème bi amee, gis nga Wade loo ko bañ bañ.
Waaw.
Bi muy nekk opposant, waxuma la parti mais beneen opposant boo laal wala koo laal ci réew mi te du ci yoon. Day dem défendre ko.
Effectivement.
Un leader. Leader du caaxaan de. Leader mën naa nekk homme politique, mën naa nekk président, mën naa nekk sëriñ, mën naa nekk leneen. Kilifa nag ak leader, maanaam njiit ak kilifa bokkut. Leader mooy njiit.
Waaw.
Mën ngaa mat kilifa te doo mat njiit.
Waaw.
Am na kilifa yoo xam ne sax dañuy wut njiit teg ci seen wet, ku mat njiit teg seen wet, parce que kooku moom la nit ñëpp yi roy ci nu muy solo. Bu waxee nit ñi def ko. Boo génnee dara, bu dee ci côté artiste bi ku mel ni Youssou Ndour.
Waaw.
Am na garaat boobu. Mais moo yàpp pal la xam ba perte loolu.
Waaw.
Ñi doon njiit ci Sénégal fii dañ leen di wàjj. Ousmane Sonko nag day njiit lu mat njiit. Bi ñuy wax parrainage dafa waxoon ne waxul boppam, parce que moom bañ nañ ba buñ élection yooyu fi jaaroon moo njëkk am parrainage moo waa Pire.
Waaw.
Mais li mu doon bañ dafa doon attaquer parrainage parce que xam ne ne c'est anticonstitutionnel, moo met Abdoulaye Tine.
Waaw.
Waaw, mais gars yi ñuy bundu xataal Sonko, kenn ku nekk bëgg koo defum kiiw daa leen ndax Yàlla ma am dara dem génn ci àll bi, àll baa ngi noonu. Ku fa jaar ñu sonkorisé la. Sonko la ñuy xaar lañ leen wax. Te nar ngaa gis lu garaaw. Est-ce que xam nga ne boo tuut danañ ne ko bala ngaa pare da ngay joxe 200.
Wala nga
Di gën a
ah loolu li ñu naan ça devient grave nag.
Ah, foofu lañ toll.
Mais tey yaa ngi wax ne ñi nga xam ne dañuy nekk di wax naan ni nga Ousmane Sonko ba mu koy wax du woon pour boppam. Pape Djibril Fall loolu yàgg na ko wax. Ndax avant bii njëkkoon na def benn conférence de presse. Waxoon ne ñi am 13 députés Nañ bàyyee ñi ci des appareil politique yi.
Non, loolu xam nga buy attaqué.
Abdourahmane Diouf ñëwaat jàppale ko ci tey.
xam nga buy attaqué Foofu laa d'accord, surtout man Abdourahmane moo ma bett.
Te ñooñu xanaa duñ ne mënuñoo am
Man Abdourahmane, non, mën naa am sax, mais wax ji moo amul sens. Maanaam Abdourahmane pour man gën naa yeewu loolu quoi, wax dëgg Yàlla. Man dama ko rus, moo tax maam sama waay la quoi. Maanaam man, maanaam bu dul woon ak li ñu teg Sonko ni, est-ce que xam nga bu réew mi ne woon teg dara xewut, bundu xataaluñ Sonko ba mu yegg si fii mu wane jàmbaar, Abdourahmane laay gën a préféré que Sonko. Est-ce que xam nga loolu? Maanaam Yàlla dogal loolu ci man.
Maanaam jàmbaar gi Wone.
Dama ko yàgg a bëgg. Voilà.
Bu fekkoon bundu xataaluñ ko ba mën a feeñ.
Voilà.
Kon ci kële ngay jàpp.
Bien sûr, loolu mooy même bi may nekk PDS, man boo mosana Abdourahmane Diouf rek laay wax. Demoon naa ba ki nekkoon sama coordonnateur da daan fiir ba bis mu mel ni dara da ko cee naqari. Abdourahmane Thierno Bocoum, noonu laa meloon ci ñoom quoi. Benn bis mu wax ma ne ko diw, mu ne ma ne ko samay xarit nag kenn du ma leen taal naa la. Parti lañ seq, loolu lañ seq. Sama sëriñ, sëriñ la, taalibe lañ seq. Ak sëriñ ak taalibe moom na may am na leneen luñ sequt loo xam ne moom yoonam du ci nekk. Man si comme ça, mais moo tax Abdourahmane bi foofu affaire dafa ma bett. Bu ñu amee kuñ doon attaqué, maanaam l'état du Sénégal lañ war a attaqué.
Ah, moom la tudd de. Waaw, Benno Bokk Yaakaar.
Loolu mooy wax ji.
Tuddaatul keneen.
Voilà, non, pas Benno, Benno parti lañ. L'état bi nga xam ne tey mooy surtout président Macky Sall, foofu ngay évoquer l'homme Macky Sall, le président.
Mais Benno parti la, mais am na tamit ay député Am na Ba lim na 80
Non. déedéet. Non, pas ne député. Maanaam ni ñu tëggee mbir mi. Loolu moo waroon a wax ne ku jël option la. Ba parrainage optionnel la. Mais boo xasee jël benn option bi, maanaam boo xasee jël benn parti nii, su ngeen jëlee comme parti bi am tant de député, kooku amul droit jël option bële. Loolu bu ñu ko defoon doon na may ñële. Beneen bi mooy li ñu war a njëkk a def mooy parrainage bi, c'est anticonstitutionnel. Mënoo ñëw fichier électoral boo xam ne 6 millions yu teg la, nga defee ko noo xam ne nii ñi dem candidat yëpp suñ demoon suñ séddoo kenn ku nekk, bu boobaa 9 millions la ñuy nekk. Loolu ak CEDEAO ŋàññi na ko. Maanaam tey da nga waroon a jël liste électorale bi nu mu toll, ñi nekk candidat yi déclaré, noonu la ñuy, noonu la seen ay dañ koy répartir. Maanaam tey da nga naan fichier électoral bi 5 millions la, nga jël 5 millions divisé par 100. La muy génne nga joxe ko. Maanaam tey daal ma joxe exemple, am na noo ko doon defee tey, minimum maximum 15 000 parrain lay doon, minimum 13 000. Non, loolu moo jekk, moo jaadu. Même bi Wade li fi nekk sax wala temps yu njëkk yi ñu doon def parrainage, ñi nga xam ne indépendant la, 10 000 signatures lañ. Pour man 15 000 parrain am na, baax na sëkk, au moins mu répondre ak boo ko séddalee ci fichier électoral bi mu kii, mais waroo koo séddale fichier électoral, affaire bi dem ay millions, c'est des millions.
Est-ce que mën nañ koo nekk di ko calculer ci ay nombre de candidats yoo xam ne tey gis nañu bi récupérer fii si jotee lu mat 200 et quelque, loolu tamit sérieux?
Non, loolu xam nga lu ko waral. Parce que ni ñu waa ji jiitee rek moo ko waral. Gars yi, loolu fi nga koy réglé mooy parti politique yi moo waroon a njëkk a réglé. Ak bi nga koy wuti, nga daal di teg caution bi, ne caution bi temps la, point. Soo amee, soo xasee kii joxe ko, soo amee temps ci élection yi ñu delloo la ko. Maanaam bi ngay déposé ji parrainage ak des caisses de dépôt et consignation ñoo waroon a kii, da nga fa waroon a dem bañ jox la sa reçu, nga ñëw boole ko ci. Bu dana ko éliminer tuuti. Ñi ci caaxaan ak ñooñu ñëpp danañ mën a topp. Xam nga fi may waxe? Beneen bi, bulletin unique. Man Sénégal, wax dëgg Yàlla, mu am 50 candidats. Man jàpp ma ne lu ayib la. Pour man lu normal la. La ñu defoon 2017, xaw ma 2000 kii nu mu tudd, 2000 kañ la woon, mu Njaay Cissé te mu joxe woon. Ne joxe na solution yee yaay naan nañ jël cinq bu dee waree nekk, waaw, mooy bu 2017 bi ne 45 liste la. Mu ne nañ jël cinq, mais loolu c'est antidémocratique. Man bi ma toogee di saisir, boo ñëwee ci bureau bi di voter, mais kiy voter déjà da nga xam intention de vote am. Maanaam man bu ma ci bokk danaa xam ne bokk ma, loolu baaxul. Te pourtant ñu ngi ko fi def seeni. Xam nga dafa am benn genre société civile boo xam ne chaque fois daal li nguur gi bëgg lañ leen di defal. Bu ko defee nag ñu leen di jox di man du ma ci sant kenn gërëm. Dañu war a dem ci bulletin unique, moo gën a néew xaalis fuuf. Tey bu doon benn feuille bi nga tegal di ko imprimer, candidat bu nekk nga defal ko benn feuille, ñu am 10 candidats, ñaata la? 500 francs. Te alors bu dee bulletin unique 50 francs la. Gën a économiser ci wàllu xaalis, gën a économiser ci temps. Maanaam ay couleur lay doon yuy nekk ni wala ay photo ak nangam, nga ñëw foofu kose. Loolu lu yomb la.
Yomb na.
Feuille bu nekk nii tey, feuille bi ni mu nekk nii, feuille bi nekk A pas A4 sax, mën naa ëpp. Mu nekk, mën na nekk sax A2 buñ lem, wala mu nekk ti Bu ko defee nga tàllal affaire yi fés, nga daal dem kose foofu. Boo yegsee daal di dugal ci mbañ gàcce bi, loolu yomb.
Yomb na.
Boo dugal ci kii bi, nu mu tuddati, waaw, urne bi dugal, loolu yombul.
Effectivement.
Loolu dafa yomb. Mais di ñëw di jàppar yàpp waa ji lu ko neex mu def, bu ñu waxee bulletin mu ne xanaa bu keneen ñëwee. Yow loolu yëpp démocratie tous.
Mais Abdourahmane Diouf, Abdourahmane Diouf.
Te nga bàyyi Te nga bàyyi sama waa ji, man pas à l'aise.
Moom tamit. Parce que yaa ngi wax naan ëpp waroon naa ëppale boppam taxaw di wax loolu, mais tamit koo xam ne ñi ngi lay laaj nombre de parrainage boo xam ne foo dem ñu naan la tuddul kenn, parce que mënuma tudd kenn, foo dem ñu naan ñu mu mel ne daal dañ leen a bloqué. Tamit jaaxle googu, est-ce que waru ko reeteet pour ñi nga xam ne ñoom la concerné ñu dégg ko man cee bàyyi?
Reeteet ñan? Maanaam nit dem ne la Sonko laay voté.
Non, ñi nga xam ne am nañ rek moom dafa wax ne ñi am.
Non, xam nga bennoo moom.
Bu dee tudd waa Benno Bokk Yaakaar.
Xam nga waa bennoo biñ ne par même ñoom dañoo waaf fi toll nii. Mën ngaa dem ca bitee bit, mais marché yi nii man gisaguma ku dajee kuy parrainé.
Waaw, effectivement.
Man de benn waa réew mi da laa gis démb yoroo sekk wan ma photo boo xam ne ñoom ca Thiès. Maa ngi leen gis ñu ngi sol lu xonq, même maire bi ñu dem naan ko parrainé, maire ba it lu orange la sol moom comme ñoom.
Maanaam sotti jeeg def ci la.
Waaw, xam nga yooyu, mais dugg ci biir marché yi di taxaw di kii, ah, namu naa
la. La yaa ngi wax léegi daan jàpp ba ñuy bun xatal Ousmane Sonko, dañ ci mel ni ñu ci doon profité, mais est-ce que cause bi dëgg-dëgg loolu la tamit?
Ah bien, xam nga man nag mbir da nga koy jàngat rek, kenn ku nekk ni nga jàngate. Mënumaa jàpp nit ki ñu di ko bundu xatal, gaa yi toog, mais ndaw ñi dama dem ba amatuñ pexe léegi ne léegi comme fu ñu lànge.
Ñu Ousmane Sonko dafa amoon nit yi boppam, am ñoo xam ne tamit ay nit ñu neutre lañ, ñooñu ana ñu jamono ji?
Waaw, ñeneen ñi dañoo amoon ay nit nangam ak ñu neutre. Ñooñu nag ñoo far ñi doon nelaw. Daa am ñu yeewu, mooy nitu boppam ñi nga xam ne ñoom ñoo taqee woon wala soof. Ba far seen coow lu bëri wajaje ji aale maas ak saa wolof gi nga xam ne peut-être ay sympathisant lañ wala réew mi sax moo leen nekkuñu woon sax sympathisant Sonko. Mais yee nañ leen bañ taxaw. Mais ñun biñ jógee di daw, daa am ñeneen ñoo xam ne sax dañ doon def par parloo ba xaw a taañaañal. Ñun dañoo mujj yeewu ñëw toppaat ñu. Gaa yoo bari léegi. Moo tax gaa yi naan ay ji sàngam rakkam fii lay nang, maanaam kër goo mën a dugg boo fekkut Sonko. Gis nga suñ kër, sama benn jarbaat boo xam nii la toll, Baye Matar la tudd. Fi mu toll nii moom sama tur xam ko de, xam nga lu mu xam? Sonko, parce que 2019 bi muy nekk bi muy judd, daanaka boobu Sonko laa doon Supporté.
Waaw. jàppale.
Mu gimmee ko banaan Sonko Sonko, ñu ñëwaat ba 2020, surtout 2022 bi ak yooyu. Su ma ñëwee ci surtout l'intercoalition bi ma yegsee, Sonko Sonko, loolu lay wax. Fu mu waxee ana Sonko lay wax, loolu lay wax papaam. Mais Sénégal moo fa toll, nit ñi gimmeendoo jox waa ji bopp comme nit ñi joxe woon Wàdd bopp ay jamono. Loolu phénomène bu fiy am la. Xam nga Sonko li ko mën a xañaat réew mi, boppam moom moo mën a xañ boppam réew.
Mu def lan?
Mu xëy wor wala mu de, ah, Sonko de daal di wóor ne li gaa yi def bis bu ko defee moom, su ko gaa yi bañee, gaa yi benn, moom fukk lañ koy bañ, ndax amul droit bi sax. Wax dëgg Yàlla, loolu di ko envisager sax, wax dëgg Yàlla mooy loolu. Moo tax Sonko mën a xañ Sonko. Loolu rek.
Bu ma ñëwee ci li xew assemblée bu yàggut, groupe parlementaire bi nga xam ne mooy Yewwi Askan ñu génne ci député yi ci waa Taxawu Sénégal yi. Loolu est-ce que ñaawul tamit?
Ah déedéet, ñoom génne wuñ leen ci de.
Ah, bëgg nañoo dugg.
Ñoom ñoo génn.
Ba tey bëgg
Déedéet, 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 teer ñoom ñoo génn. Déedéet, gaa yi génne wuñ leen ci. Dañoo ne képp ku bëgg a woy di bokk ci li groupe bi, bindal sa tur. Waaw, léegi boo bëggee bokk, bindal. Léegi boo ñëwee yow ñu wóolu woon la jox la nga nekk président nangam wala nangam ak nangam te wóolootuñ la, duñ la ko jox. Léegi yow buñ la wóoluwut, ñeneen ñi ci dugalul woon nag da nga leen a gën. Avant yow xam nga gënoo leen. Léegi dugaluñ, yow yaa génn. Xam nga bu doon gaa yi leen ci génne sax moom mën a xaw a blâmer, parce que man dans un premier temps xawoon naa blâmer gars yi. Mais nit du gaaw a réagir. Après bi ma dégloo gars yi, déglu ñee ñu ne dañ ñoo pousser à la sortie parce que dañ ñoo xañ li, xañ lee, xañ lee nag, ma ne ah kon xañ la. Léegi nag loolu moom kon day wane ne yow nit ñi booloo yow la ñorut. Beneen bi muy sànni muy delsi. Wala fa ko wax tuulu bay ëpp na ci. Saan wuy delsi, maanaam yow tey ma bëgg laa xaañ, jël télécommande bi dóor la ko sa bopp bi, te xam ne da ngay fayu, boo fayoo day ni mettee ci yow lay mettee ci ma. Moo tax wolof ne saan wuy dellu si, tuulu bay ëpp na ci.
Waaw, da ngaa dem mairie Dakar neex nga dégg nga, wala dañoo am jomi bañ koo wax fenn daal.
Xam ne dalee du
Waaw, loolu moom mooy li nga xam ne moo ci am, mais bon, li ma ci naqare.
Mais Fayantoo googu nag wartoon a mën a am nag.
Mais du fayantoo.
Waaw, fayantoo la kañ.
Lan?
Bu fekkee ne xañ nañ la ko mairie Dakar, Birame Souleye noonu la ko waxee ci biir déclaration.
Non,
xañ na ba évoqué na li xewoon mairie Dakar.
Waaw.
Loolu mooy wane ne ñun li ñu def tey dañ leen a dañoo fayu.
Waaw, mais kuñ fay sa bor nga mer, da nga leb lee baaxut.
Ci ku soxla jël réew mi tamit.
Non, mais soxla jël réew non, xam nga xam nga dañ ne Mbëggeel weñ guy taaweeku la.
Assemblée nationale institution nga bëgg koo def fayeeku kaay.
Ñaar ñu ko téye, ku njëkk a bàyyi lor nga sa morom. Entre ñoom, kan moo njëkk a bàyyi? Yaakaar naa ba dëgg ni tey Yewwi bàyyi wuñu. Wàllu ñoom ñoo ànd ak Yewwi dem ba yegg ensemble, jël seen yoonu bopp. Ñoom nag, wax dëgg Yàlla, jàpp nañ seen jàmbur. Ay benn benn ngay dégg nii, xaj na mu doon sympathisant wala nangam, mais jàpp nañ seen jàmbur. Mais ñi am na benn kii buñ doon woote, xaw ma lan, groupe président groupe parlementaire, mais au lieu ñu woo Birame Souleye, mais ñële lañ toogal, mel ni ñee ñoom ñoo yor kii bi, mooy bi ñu waree kii woon L28 bi. Xam nga kon ñooñ benn waay bu ci sérieux sax, te Cissé la sant, yaakaar naa moo ñëw taxaw féeterlu ci ñoom. Daal di taxaw wax ne lii du yoon, maanaam la ñu génn jëlee.
Waaw, moo indi woon polémique ba sax.
Voilà, lañ jëlee L28, mënoon naa jël 29 ak 31. Comme ça nga xam ne Ousmane Sonko, Khalifa ak Karim yëpp dinañ ci dugg. D'accord ci nangam. Ba waa APR xëy naan waxuñ leen woon lii. Léegi yow waxuñ leen woon lii, yow kii nga àndaloon. Réuniroon seen biir dem di jaxasoog ñële. Ah, dañ ne day sa
Te dañoo mujjoon sax def déclaration wax ne li député boobu wax moom la engagé.
Voilà, moom la engagé, gisal loolu. Léegi yow sa tubéy noonu. Soo gisee sa tubéy noonu, boo gisee sa xarit sol ko. Ah, la mu wax ba jot ci.
Mais bu dee fayu la nag, fayu bi ëpp na de, parce que bu fekkee yow liñ la benn poste lañ la xañ mairie de Dakar, mairie, yow nga dem bépp privilège bu ñu amoon ci assemblée ba nga nangu ko.
Xam nga
bàyyi leen ak non inscrit. Ñu ñoom tamit am nañ dignité foofu.
Seeni mbir fi mu tàmbalee. Du sax ci mairie Dakar wala nanga, mooy ba Bart génnee. Sonko, mooy ba Sonko waxee ne am na leader politique bu Macky Sall ne Sonko dinaa wut juge bu rëq ndiggam. Waaw, mais foofu yow wax jooju, même yow bu doon yow Bart yaay leader boobu. Mais loolu concerné wu la.
Parce que tudd Ah oui.
Macky Sall la concerné. Macky Sall miy wax loolu la concerné, pas leader bi dem ba gisee ak Macky ba Macky wax ko loolu. Kooku amu ci problème. Kooku moom messager la rek, maanaam parce que moom bu ne woon man ak diw ñoo seq, nga ne waaw. Léegi nag mu utiliser moo leader. Te Bart mas naa jotee xaw ma ñoom Ahmed Khalifa, te Sonko bi muy tranché dana ko Bart doo leader. Kon xam nga ne kon Sonko, wax dëgg Yàlla am diggam ak Macky Sall, ñu war a lijjanti seen problème ñoom ñaar. Wax dëgg Yàlla am cuuj day xam lekkam. Bart tuuti na ci trop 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 ñi ko war a mën a lijjanti.
Ah oui.
Ah, patronat bi ñi fi nekk a ngi fi, nga mënoon a wax tey ku mel ni Babacar Ngom. Wala nga mën a wax MSN. Comme ci côté patronat bi wala ñooñu. Wala nga mën a ñëw wax MSR, comme tey nga wax benn sëriñ. Ne sëñ Mansour Sy Djamil bu la neexoon. Wala nga ñëw wax kii tey nu mu tëddi, bon, Ahmed Khalifa, waaw, ba tey Ahmed Khalifa Niass war na ko mën a def. Wala nga ñëw ne Touba comme ku mel ni sëñ Bass Proxaan wala yu demee. Ñu bari ñuñ war a mën a dox digganteeg Macky pour doxoon jàmm wala nangam, ñi ngi fi, mais loolu daa jéggi Macky. Wax dëgg Yàlla bëtu kan nag jéggi na meddu melantaan. Wax dëgg Yàlla nga jël affaire bi moom ko tiire ci kawam. Fii Sonko gën a amee jafe-jafe mooy fii ay verdigam di war a daanoo, fa ngay jóg attaqué ko. Mais kan moo njëkk a war? Dañ waxante dëgg, Sénégal dëgg gi dañ koy wax quoi. Ak mu neex wala mu bañ a neex, nañ koy wax. Loolu yëpp ne fi. Kon bu amee ku njëkk a faq coloré, loolu la. Mais nag Sonko kenn tooñu ko, moo tooñ boppam. Parce que man damaa jàpp ne sax Sonko am na foo xam ne Sonko moo fa tooñ Khalifa Sall. Pour man moo outrepassé ses prérogatives, parce que yi nga xamee ne Khalifa ngi war a tànn ca local ya. Soham moo gënoon a nekk tànneefam. Man mi bokkoon naa ci ñi waa kër Soham mu dox pour ñu ñëw nekk conseiller ci maire bi. Mais dama ne ko man damaa gàntal ne leen wax dëgg Yàlla man ci coalition Yewwi laa jëm. Parce que lu naqari Macky neex ma, te lay naqari Macky foofu lay jóg. Réccuwuma ci dara. Mais foofu da ngay gis ne Khalifa kii moo doon tànneefam. Mais Sonko dafa jël ñëw ne carrément ci biir xaar Yàlla bi. Ne Barth rek nga mën a dénk mairie Dakar te du ko jaay Macky Sall. Mais lan la ñu gis? Sonko juum na tey. Moo tax foofu tey man pour man Même bu fekkee ne ki Khalifa doon tànn neexu ko, te dañ ne woon képp maire sortant yi ñoom la ñuy reconduire. Même foofu, même Saint-Louis, Sonko, Yàlla xam na ne bokkoon na ci li ma gën a dénoncé. Cheikh Bamba Dièye, wax dëgg Yàlla mooy leader, moom lañ waroon a teg Saint-Louis ak lu mën a am. Moom lañ fa waroon a teg. Mais teg ba Aba Mbaye, Aba Mbaye toll yamu ci di ko gaaruwaale, di ko jaay ak xamadi. Loolu tey gis nga ko après biñ demee moom mu perte. Mais xam nañu ne ba tey mi ngi naan daa am ay waa Pastef yoo xam ne voté luñ ko, dañ ko kii di ko saboté, te loolu lay wax. Mais ñooñu bu leen neexee, ñooñu Sonko moomu leen. Sonko bi muy jaay loyal ci foofu di wax gars yi ba naan leen sa waa, di wax waa kër yi ne leen yeneen parti kenn xëccoowul, yéen rek ay xëccoo. Ba tax ñu bare bari bàyyi. Man gis naa booy boo xam ne ci local yi dafa jógee ci quartier dem jàppale ji Guy Marius Sagna ca kii nu mu tudd Ziguinchor ci kii bi ñuy kii député. Mais wax na dëgg. Mais foofu moo tax gis nga parfois sa parti loolu ñuy wax jël seen cër daf lay sécuriser. Xoolal nga dem ñu jël waa kër Khalifa Saliou Sarr, ñu wax ne dañ ci juum, ñu defaraat liste bi joxaat la, nga demaat naan ci IG la am benn waay bu naan ma nangam nangam ni. Mais kon da ngay xam ne loolu ak jublu la woon.
Mais liste boobu nag am na ñoom waa Taxawu Dakar, am na ñu koy jiiñ Déthié Fall.
Oh, Déthié Fall am na, man Déthié Fall dama koy jiiñ njuumte li, mais comme ñoom ñaar ñoo fa ànd te moom waa ji la jox. Donte ne Déthié Fall man responsabilité am dama koy waru woon a jox waa ji. Mais waa ji it moom bi mu demee, mais Déthié Fall waa ji opposant la ci Khalifa la bokk. Même bu ko joxee def di liggéey leen comme moom lay na ba ne kooku la jox, waru ko koo jox, war nañu mën a sanctionner Déthié. Mais kii nga xam ne yow yaa gën a xam dem élection demati élection naan benn waa IG moo ne ma nangam, te yéen ngeen amoon ci lii problème. Nañ waxante dëgg di Farba Ngom tamit bi mu koy wax naal ne nañu laaj fa Saliou Sarr nangam. Xam na li leen daloon ca Jibril Ngom moo leen dalaat ci Saliou Sarr rek.
Est-ce que du seeni stratégie? Parce que tamit gis nañ li dal ci Khalifa Sall ci Yewwi Askan bi moo dal Bougane Gueye ci Bamba Fall aussi.
Non.
Ñoom ñoo bokk
fu ñu jógee. La wax ñoo bokk fu ñu jógee. Te gis nga même non même man Khalifa sax entre moom Bart. Bart ni mu waree Sonko. Même noonu nu mu melit la def Khalifa ba ren di déwén.
Moom Bart.
Waaw, loolu moom.
Bart nu muy
Non, loolu dama ko bëgg a bàyyi ba ren di déwén.
Ah, loolu nag di nga ci leeral.
Non, Bart non, Socialiste bu mag bi.
socialiste gis luñ gisul.
Bu ñoom wilaan beeg yooyu donte lu bari desu fa. Ak bii. Moom moo nar a doon trait d'union bi leen jokkale ak ñu ànd ak mu demi 2029. Waxam jooju mu wax Ousmane Sonko ne ko boo toogee Khalifa lay jeexal pour 75 ans yi. Xam na li tax mu wax ko. Nañ jàll ci leneen.
Moo am na leneen lu muy tëgg lu mu waxul nit ñi.
Waaw kay.
Bu ma ñëwee kon ci li nga xam ne moom moo xew foofu la ca Touba. Ci mbiru Baye Fall yi ak ñenn ci ñi nga xam ne ñoom ñooy citoyens yi dëkk ci dëkk ba, gis nañ ay jàppante yu fa amoon, ay xale yuñ fa gaañ ci benn daara boo xam ne dugg nañ fa, ay jàppante yu métte métte yoo xam ne amoon na fa. Tey loolu nga xam ne jot naa xew ci dëkk boobu nga xam ne moom mooy Touba, ban jàngat nga ci def, ndaka nga ko gisee?
Non, am ci lu ma naqari lool, ndax dërëm bi génnul gaal gi, dara génnuñu ci. Dama ci def benn sortie keroog, ma ne lu mën a am mooy am na lu jaarul yoon, muy que ça soit ndigal lu ñu tënkul, ndax man damaa jàpp ne Sëñ Muntaxa lépp lu mu bëgg ci dëkk bi, ñun ñëpp moom la ñu war a def. Mais nag buñ ko deful, bu ko nit defut it, dóor waru caa am ba nàccal di am. Maanaam te sëñ bi am na lu mu waxoon, mooy bi ñuy kii ak loolu nga xam ne moom la waa Safinatu Amaan defoon seen coow loolu. Baatu civil du
yar moroomu civil.
Voilà, loolu ci la dégg woon naa ko ci kàddoom. Ndegam noonu la demee it fii. Gis naa keroog bi ma ci waxee nag am waajooj daf may saaga sax ba ne maam Seere Fall ba mu ñëwee jébbalu ci sëñ bi ku masaana gis nga nangam dalay yor, ma ne ko déedéet, loolu moom amut, loolu moom du dëgg.
Maam Seex moom am na waxtaankat yu koy wax de. Yi wax ne képp ku mosaanu te jaar ci yoonu kii day waaw.
Maam Seex daa ñëw wane yoon. Mu ngi mel ni yow ñu toogoon nii, suñ kilifa toog. Yow biñ toogee nga toog ci suuf, ma toog ci kaw. Bu suñ kilifa ñëwee da ngay rus. Da ngay toog ci suuf. Maam Seex loolu def. Daa ñëw wane Bàmba. Wane jàngal ak murit nan lay mel. Mais li mu doon jàngale dóorut kenn, moom da daan dóoru boppam la daan dóor. Dóorut kenn. Daa wane yoon. Yeneen seex yi fi nekkoon it wane yoon, ndax wax dëgg Yàlla am yoon wi it maam Cerno lañ ko wàcce woon.
Ko dénkoon bi mu dem.
Wax dëgg Yàlla. Te wax dëgg Yàlla, bi mu ñëwee, bi sëñ bi ñëwee it xaddamut. Non seulement daf ko yore, mais ku jàngal sëñ Modou Moustapha. Am na benn rapport bu génnoon boo xam ne ci wàllu mbay biñ ñëwee. Ñaari sénégalais ñoo ci nekk ci ñi dàqoon a bay ci dig digal bi yëpp jamono boobu 250 personnes lañu woon. Am Thierno moo jëloon 62e. Sëñ Modou Moustapha jël 66e yaakaar naa. Pour mu wax la ne mag ñi li ñu fi nekke woon ci kii dañoo jóg, loolu sax yoonu murit mënu ko woon. Xam nga lu tax? Damay yabal gars yi ci benn téere bu kii bind boo xam ne daf ko jukkee ci archive de Nantes. Te loolu boo xoolee li na li tubaab yi archive moom, li Maam Moussa Ka wax ak li sëñ Mbay Jaxate wax, daanaka boo ci jël rek day nekk 98% dañuy méngoo. Malheureusement suñu archive national nag fi lay amee ay jafe-jafe yu demee noonu, du xaw a ko parce que foofu liñ fa bàyyi pour lu ñu noote. Mais boo fa jàngee mooy yoonu murit mënul woon loolu. Gis nga ni ñuy traqué tey naan ay waa Pastef nangam nangam, ñu ko raw lañ daan traqué yoonu murit. Déggoo la Maam Moussa Ka wax ne ba kii moom tudd Tanoor ab goñ moo doon teeñu Bawol. Dañ leen a waxoon ne murit bu mu fi amat, kenn ku nekk canton ba nga jiite, bu fa murit yi neexleet buñ fa am. Nga xam ne dañ daan jël murit yi dajale leen, wala nit ñi boog dajale leen. Ku ne weddi nga sëñ bi, ñu jox la peñu suukar ak xaalis. Soo weddee, soo weddiwul ñu dóor. Daawuñ leen rey nag, waaye mais wane ne rey nañ la, maanaam dañuy def affaire bi d'une manière ñoo xam ne baal ma ci appel bi. Dañ lay dugal ci benn wurbal, sëpp deret ci kii bi mooy feeñal dàmp. Wane ne dañoo rey kii wala ñu teq fetal. Pour ñeneen ñi décourager, di leen traquer. Samba Laobé Penda mii nga xam ne moom la ñu gën a def di ko diaboliser. Lan moo tax mu sonn? Parce que sëñ bi daf ko bindoon, dénk ko. Dénkaaneem yooyu tey, loolu moo dem ba waar Samba Laobé Penda, mu ñëw jébbalu ci sëñ bi. Loolu xam nga lu mu ko jural? Xam nga Samba Laobé bi gars yi kii Alburi ba mu exilé, tubaab yee ko fi teg. Comme ni ñu tegee woon Majoojo ci Kajoor, waaye comme ni ñu tegee woon Tanoor Rob Goñ ci Jurbel. Laata Tanoor Rob Goñ sax, ci Yaasin Joor Galagaan la ñu waxoon ne ko Dammeel dootul moomati Bawal, Bawal teeñ lay la fi lay moom, te say njaboot ci lañ koy jëlee. Noonu lañ leen fa tege woon. Mais biñ al kii tamit Samba Laobé Penda yi noonu lañ ko fa tegee. Mais tubaab boo demee ci seen rapport, li leen gën a ne li nga xam li ko gën a métti muy Leclerc ak Merlin, li ñu bind dañ ne Samba Laobé ku ñàkk fayda la, ñoo ko fi teg, mu dem toppi kii nga xam ne mooy Ahmadou Bamba. Teguñu fenn. Ba dañ daan wax naan murid yi dañoo insolent, dañuy saaga suñ kilifa yi. Saaga ki ñi jég ñi jublu ci kilifa yi mooy chef de canton yi ak yu demee noonu. Danaa la waxaat keneen ki ñuy wax Gànkal ma Xureja. Frère la woon ci Lat Joor, moo daan jiite xare yi, mooy ki ñuy wax Gànkal ma Xureja. Borom ku daw ñaaw, dafa nangul sëñ bi. Kooku dafa bàyyi ak palam, topp sëñ bi. Mais ñooñu tey bàyyi seen lépp fi ñu nekkoon jiite, topp sëñ bi ba sëñ bi kii leen, ñoom ñu ñëw nekk seeni sët nekk fi. Mais yow ñooñu même boo taxawee ne dëkk bi ku mu naqaree génnal sa nangam nangam ak nangam. Mais maam affaire bi day xam nga faaw ñu waxtaan quoi. Xam nga noonu nañ commencé. Sëñ Touba bi mu fi nekk moom, xaj na ci baatin de, waaye moomul woon Touba bi mu fi nekk. Bi mu fi nekk ba ni mu fi jógee.
Ah, ñi wax ne moo ko sanc ak moo ko.
Non, moo ko sanc. Moo sanc Touba. Maanaam tey bu ñuy wax, maanaam bu ñuy wax sax ma ñun ci suñuy coutume sax moo ko war a moom. Mais suñuy wax administrativement, tubaab bi fi nekkoon, xam nga jàpp nit parce que da ngaa xam ne mbooloo la am. Tax nga sànki ko, mu ñibbisi bëgg a ñëw Touba nga bañ. Xam nga sëñ Touba bi ñu ko fi indee 1902 la ñëw. 1903 ñu jëlaat ko yóbbu ko, mbooloo mi tàmbalee bari, ñu yóbbu ko gànnaar. Mu ñibbisi, bi mu ñibbisee fii 1912 la bëggoon a sancaat Touba, ba sanc loo ko maam Thierno Ibra Faty. Gaa yi gàntal bañ, dañ daan tere ku dem Touba di xool ndax nit ñi ñu ngi fay dem wala déet. 1914 tamit dajante gane àdduna sëñ Abdou Xaadir, defarloo na maam Thierno. Bi mu ko koy defarloo maam Thierno ay tappaat. Nga xam ne boobu am na ñu ne ko yow sa sëriñ bi nii mu la xanaa bu bàyyi woon ba nawet bi feeñ, mu ne leen kooku lu ma sant day fekk ne mën naa ko. Maam Thierno at moom dañ ne tàppaat na Touba, maanaam li ñuy wax kër gi fa nekkoon muy Daaru Xuddoos ak kër yooyu yëpp. Ba deseel 1005 ak i pont Ak lu dul jeex ci bant. Defaraat kër gi ba def fa coffre-fort. Mais sëñ bi mënul dem Touba parce que tubaab bi daa bañ. Ba ni sëñ
Jamono bi mu koy def yëpp, sëñ bee ngi Jurbel.
Sëñ bee ngi Jurbel. Tubaab bi daa lànk. Bi ñu demee ba sëñ bi wàcc liggéey 1927, 28 lañ ci teg. Sëñ Modou Moustapha xam ne malgré pexe yi ñu doon def, bis bu fi defee jumaa ji te fekkul suuf si ñu moom ko. Sotti ci la bind conseiller privé bi nga xam ne moo sànki woon sëñ bi wala moo ko bëggoon a sànki. Même conseil privé, mais fekkoon na commencé naa mix ku mel ni Masrong Surong. Ci ñu doon saisi la bokk. Mu bindal leen ne damaa bëgg ngeen moom loo ñu moom loo ma suuf si ngir ma mën a gën a bay. Moo tax gis nga ñuy wax politique, loolu mooy vrai vrai politique, l'art de bien gérer la cité. Gis nga baat bi li mu évoqué. Ngir ma mën a gën a bay. Boo duggee ci alxuraan sax da nga dégg ñu ne soxna yi ñooy suñuy tool. Nga gis ñu naan maanaam tool yi, maanaam booy liggéey liy tool yi, maanaam gën a mën a bay. Maanaam xam nga bu ne woon juma wala jàkka wala nangam nangam, gars yi mën nañ ko attaqué, mais bu nee gën a mën a bay. Yooyu yëpp day tax a gën a mën a bay. Conseiller privé bi daal di statuer. Gars yi denoo am na ñoo xam ne ci sëriñ lañ fii ci Sénégal. Dañu bind ne carrément lii du yoon ñu koy jox kenn nit mu koy moom.
Ci suuf.
Ci suuf. Am ci ñoo xam ne ay tubaab yi xonq cur daal ne lii day bu demul woon ba mën a ñàkk sax 2 hectares, maanaam te kooku fonctionnaire de l'état lay nekk, maanaam kuy liggéey ci lii, te kooku ay 2 hectares côté yooyu. Kii bëgg a laaj 400 hectares, xam nga lu doon 400 hectares yi? Mooy nga dem ginnaaw kër sëñ son yi Daaru Xuddos ca ginnaaw. Lamb noonu ba Daaru Minam ak i mbal, maanaam daal su ma la koy misaal daal. Touba amul woon genn wet gu mu yeggee ci corniche bi, xaaju fa woon sax yegg foofu.
Naan ni wër corniche bi.
Voilà, déedéet.
Ci biir corniche.
Ci biir corniche bi, ndomba gi. Maanaam te sax corniche bi ëpp na ko sax lu kii. Loolu 400 hectares la daal looy mën a wax. Bi ñu statué, ñu doog koo jox sëñ Modou Moustapha, mais pas titre foncier.
Lu mu doonoon bàyyi.
Bail emphytéotique de 50 ans.
De 50 ans.
De 28 ba 78, bail bi jeex. Kan la fi fekk?
1928 ba
Ba 1978, kan la fi fekk? Sëñ Abdou Lahad. Ak kan? Léopold Sédar Senghor. Sëñ Abdou Lahad di ci dox. Senghor di tendeefal. Di ko di njaaba njalle.
Bi baay bi
kàcc yooyu, kàcc, voilà, kàcc yooyu sëñ Abdou Lahad doon wax Senghor. Rëddal sa baaraam foofu. Mooy kàcc yooyu ko mu ko doon wax, bàyyil kàcc.
Waaw.
Senghor dem.
Dinaa ko def wala lu war.
Waaw, non, daa waxoon sëñ kii ne dana ko def. Mais après defu ko. Senghor dem, Abdou Diouf li muy nekk nekk doom ci sëñ Abdou Lahad, moom it di tendeefal. Ba sëñ Saliou ñëw. Sëñ Saliou moom teel na ko wax li mu bëgg. Abdou Diouf defu ko, sëñ Saliou jàpp njàmburam. Abdou Diouf yeggoon na ci di wax naan, di wax sëñ Saliou Touré ne ko sa sëriñ bi damaa contre. Ñu ne bi ko sëñ Saliou Touré moom dafa direct ne ko danaa ko yegge. Ñu ne bi ko sëñ Saliou Touré waxee, sëñ bi ne ko sàllaaw day contre mu ko de, te mel na ni moom laa àndal de. Ndax contre gi mu wax, bu ma ko defoon ba mu yëg ko te muy dëgg, mooy moom foofu mu toog dootu fa toog. Am dana metti ci moom daal, dana xat ci moom. Kon moom bu taxawut wax lu ko xañ rek, kon day mel ni moom la àndal. Abdou Diouf wàcc, Abdoulaye Wade yëg. Après 2000, Abdoulaye Wade moo jël bàyyi emphytéotique bi, def ko titre foncier. Touba mi ngi doog a am titre foncier après 2000.
Après 2000.
Voilà. Abdoulaye Wade jëlee ko ci 400 hectares yi. Jëlee ko maanaam léegi mu nekk 71 kilomètres carré comme nii, wet gu nekk daal, boo sampee fee ak boo sampee fee. Maanaam daal bu ma la ko doon misaal daal, ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Daar Rahman, fa ñu romb fa kilomètre, fa la Touba yam ci wet goo ci nekk. Lii mooy li indi titre foncier Touba. Pourtant Abdoulaye Wade mooy ki ko def. Moo tax la ko sëñ Saliou di wax, li ma lay ñaan, sëñ Touba rek laa koy ñaan. Mooy loolu, ku def lu rëy am lu rëy. Li Abdoulaye def nag kenn mësu koo def. Pourtant doo ko dégg.
Léegi li nga jot a évoqué nii ci li waral Touba.
Voilà.
Loo ñu ci bëgg a wax ci wàllum càmm geeg sa kii kaaraange gi?
léegi Léegi nag
parfois ñuy wax naan da ngeen a bàyyi seen dëkk maam yi ñëw fii, bu ngeen kii Ngeen dellu seen
Voilà. Voilà. Léegi imaginer léegi Touba yemoon ci 400 hectares. Léegi màgg ba yegg ci dëkk boo xam ne nii Ngasama.
Wala Mbayeen wala feneen ak feneen foo xam ne ñooñu seen maam ñoo ko sañcoon, ñoo ko toj, ñoo fa dëkk.
Effectivement.
Wala bi ko dooni taalibe nangul Bàmba. Wala mu am ci foo xam ne nii ba muy metti, nga xam ne daanaka dund murid yi dañ leen traqué. Ay murid ñëw, ñoom volontaire ñëw ci naqari naqari boobu. Ba jur fa seeni sët, jur fa seeni doom. Après nga wax baat boobu, baat boobu dafa diis.
Effectivement.
Faaw ànd nawle am ci. Gis nga sénégalais yi ba pare, man dama gëm ne Touba dafa war a am titre foncier, ki pas titre foncier, dafa war a am statut spécial. Statut spécial boobu, ñan ñoo koy voté? Sénégalais yi. Parce que Touba dafa spécial ci ñëpp. Même man Léon mi ma fowandool, wala Pascal wala Nico bi ñuy doon xale, man loolu du ma ko fàtte mu da nga daan laal yëfi jàmbur, mu ne la andi, xanaa yow la Bamba demaloon géej. Kon Touba buñ fi doon def statut spécial, du diis ci kenn, parce que xam nañ ko te am na feneen. Beneen bi, même maa ngi dégg am ñu naan Rome labbe bi moo ko, loolu njuumte la. Rome du labbe bi moo ko yore, Vatican la. Mu ngi mel ni nga neen Dakaaru rek ne maam waa kër maam Limaam, wala nga ne nangam moo ko moom, te fekk Yoof la. Noonu la mel. Maanaam mi ngi mel ni Yoof ci Dakar. Xam nga du lépp, mais li làmb Yoof ak Cambérène, maanaam noonu la Vatican mel ci Rome. Ab aw tund la rek ci, maanaam ab gox la ci biir Rome mi capitalu Italie, mais du foofu yëpp, maanaam ci moomeelu pape bi wala pape bi moo fay doxal. Loolu benn la. Beneen bi mooy nit ñi dañoo war a def de telle sorte que suñu waroon a jublu jëm ci statut spécial bi, suñ ko waree yaxal, ensemble lañ ko mën a yaxale, wala président moo mën a def projet de loi, wala député def proposition de loi. Waaye bu fa yeggee, ñëpp seen xel nangoondoo, ñemeendoo ne nañ ko fa def. Waaye à ce rythme, suñ demoon ba bëggoon a def Touba statut spécial, bootu da nga gis ku dëkk Touba sax te du ci ànd. Moo tax loolu faaw ñu doon lu ñu xool ba pare jël mbir mi. Man bañuma ñu jël ay nit wala Baay Faal ñu jël saytu nekkin wi. Mais tàggat gi faaw mu am. Xam nga da ngay dégg gars yi ñu ne yow police màkk nga. Defari sàppe rek nang, parce que problème bi mooy fu diine di jaar, dóor mën na faa bañ a am, parce que nit ñi dañoo convaincre seen bopp ci xëy laa ikraaha fi diini. Maa boo nekkee ci dëkk, dëkk ba sell, yow ñu ñëw naan la defal nangam ak nangam, yow mii ci yow lañ jàppe nii, wala mu am ay amende. TER bi biñ ko fiy def, ñi nga xam ne ñoom lañ affecté ci TER bi, c'est des gendarmes. Mais dañ leen a dajale fii ay weeri weer di leen tàggat. Te amoon nañ formation ba pare, jaar nañu Bango, nekk am formation militaire, ñu doog leen a détaché. Ñu dem, ñi nekk gendarme, ñi nekk police, ñi nangam. Ñii buñ nekkee gendarme, biñ jëlee TER bi mu bees sax, dañ leen cee loofoon. Loofoon mooy dañ leen cee formé.
Formé waat leen.
Formé leen ci. Man maa ngi doon gis benn tubaab ci ñi leen doon formé la bokk. Mais da ngay lim leen doon boo Krav Maga bokk na diplôme ba léegi, gis diplôme Krav Maga lële ak kii. Même formation ko ñoom, mais da ngay gis ne dañuy def formation bu spécifique ci wàllu terrain. Ndegam ñi nga xam ne dañoo jël ku nekk militaire am formation ba pare, ñu war a xëy, wala gendarme am formation ba noppi, ñu war ko dénkaat leneen, formé waat ko ci. Kon bu ñu demee jëli ay Baay Faal di leen ko jox, waroon nañ leen a tàggat lu mu néew néew 6 weer wala atum yàlla, ndax lu bees la, ñu gën koo man. Mais kenn ku nekk dugg ci, am na ci vidéo yoo xam ne da nga koy gis, lu ne fàng kenn du ko jeex, bañ ko daan weddi. Tey lii dafa xëy na fàng ñu dóorante, te mën naa weesu fii. Ak lu la nit ñi mën a wax, mën naa weesu fii.
Yor jaas yi daw ci digg mbedd bi.
Voilà, même Voilà, jamonoy sëñ Cheikh Gaynde Fatma bi muy def lotissé Touba, même Baye Fall, même ñi ko doon kii, muy waa kër Cheikh Fall Baye Góor, dënd mi liñ ci doon tëgg, toj sa kër ba toj sa nangam, niñ lañ ko doon kii.
mel ni kuy rëbb di.
Mais loolu waxin la, day xiirtal, mais nekkul woon ne dañuy ñëw di la dóor wala yu demee noonu. Te am na foo xam ne bañ koy lotissé ba yegg fa, bañ gàntalee.
Pourtant am na ñuy wax
Non, déglu ma, bañ gàntalee, dañ ko faa jéeg, daal di dem lotissé fépp fi jub yëpp. Dugal Touba rek da nga comprendre. Am na loo xam ne da nga koy junj rek, doo ci yegg.
Ci jamonoy sëñ Abdou Lahat, am na ñuy wax naan sëñ Abdou Lahat dafa sévéroon ci lu mel ci sàmm dëkk bi, maanaam xaj yi.
Mais lan la dem jëli?
Xaj Dañ fi jëlee.
Wala non, déet.
Ay dóor daan na ci.
Non, dafa dem jëli ay gendarme. Gendarme yooyu ñu jox leen ay xaj yuy xeeñtu pour drogue wala dara. Le fait que mu doon Touba ay xaj di fi xeeñtu, ci la leen tontu baat boobu. Baat boobu xaj yi màttante wuñu.
Li ñuy bañ ci dëkk suñu bakkan lañ ci.
Waa li Waa, déet, sa bakkan nga ci xam nga gar sa bakkan. Nekkul dem di xeexi wala nangam ak nangam. Jël sa jot gépp jox. Xam nga wolof buy wax gar ci sa bakkan, nekkul boo ko deful ma rey la wala nangam. Faaw nit ñi am entendement si Sens bi wax sëñ Abdou Lahad mosut a jël kenn dem di ko dóorlu wala nangam ak nangam. Xam nga.
Waaw.
Loolu du loo xam ne nii daf ko kii. Kon gendarme yooyu ñu dugaloon fi, xaj yi di xeeñtu drogue wala daan, ndax xaj yi ni ñuy xeeñtoo drogue foofu noonu lañ koy defee Joal, noonu lañ koy defee Mbour, noonu lañ koy defee Dakar. Léegi nag boo bëggee joxañ sëñ Abdou Lahad ci ne ko ah lii kat xaj yi nangam nangam, mu ne la xaj yi seen moroomi xaj, c'est très normal, mais doorewuñu.
Waaw.
Te pourtant am na résultat. Wax dëgg Yàlla fi sëñ Abdou Lahad fekkoon mbir mi ak fa mu ko yegg. Léegi nag problème bi leneen amaat ci posé wu ci, mais da ngay ñëw jàpp jigéen firi ko. Man gis naa vidéo bi, mais ñu ñëw gis soxna su sant Mbàkke def loolu, wala mu ànd ak ñoo xam ne def nañ loolu te kenn du leen wax. Nga ne da ngay dindi kap, benn premier ministre de l'intérieur Antoine Diome dem yegg fa sol kap guddi googu. Mais man bu ma demoon ba nekkoon ci liggéey boobu, ñu ne ma bu fi kenn sol kap, wax dëgg Yàlla boo fa jaaree doo dem, da nga ko summi de, même boo dee ministre ak noo mën a mel. Kon foofu ngay xamee ne kon mbir mi kon xam nañu fan la, même ñoom ñooñu xam nañu fan la ñuy yem, parce que bu doon xamuñ fu ñuy yem, amuñ ci xeej yi ak seen. Kon Antoine Diome du fa sol kap.
Waaw.
Kon diw Mbàkke du def greffage.
Waaw.
Mais loo gis problème bi bu fekkee ne lépp looy yëkkati.
Est-ce que du li ñenn ñiy wax naan loo xam ne l'islam terewu ko?
Waaw, non, foofu tamit xam nga.
Wala boog naan ay tere bay tere lu l'islam terewul tamit.
Waaw, man de tere lu l'islam terewul moom ànduma ci. Loolu moom wax dëgg Yàlla man ànduma ci. Problème bi mooy
Est-ce que loolu du symboliser kab yi ngay wax?
Waaw, bien sûr, mais kap man kap def moo problème. Kap wax dëgg Yàlla gisu, xam nga nag am na loo xam ne day dem ba nekk culture. Xam nga tey suñ culture mën naa bañ a nekk culture Touba, kap bokku ci.
Waaw.
Paa yi daan nga wax ñu naan la berenda wala ñi ñooy kii safar, mais loolu da ngay xam ne ci culture la dem. Man na mas naa am sama benn maam, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Sama benn soxnaas mag sol tubéy ju jot ju yombax doon fóot, saa yi fóot la koy def, mais daa jël xiir dàqe ko.
Waaw.
Mu bi mu koy dàqee xiir gi mi ngi romb koo xam ne mi ngi sol taille basse, fii yëpp di feeñ, mooy loolu ñuy wax tiim nangam. Fii yëpp di feeñ, mu xool te kee sol na tubéy naam, waaye boole na ko ak benn abbaye.
Waaw.
Moo gën a sengewu. Buñ ko doon xool ci diine rek, kee la ñuy duma wala kee la ñuy tere bàyyi kii.
Waaw.
Au moins moom bu ci tegee kol, mais kee la ñuy door. Kon loolu da nga xam ne problème culture, mais man problème culture bi dàqu ma ko, amul problème, mais waxtaan bëgg Tuubaa gi waruñ fee sol cap du respect nangam nangam, mais ñu daal ne ah lii mooy bëgg-bëggu sëñ bi rek, ñun ñëpp dañ ci war a tënku. Maanaam une fois ñu xam ne lii mooy bëgg-bëggu sëñ bi rek, nit ñi dañ ci war a tënku. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Mais nag nit ñëw tiite këram génn ak souvenement wala mu dem di jënd, man def naa ko màggal gi weesu. Sama benn xarit daf ne ma kaay kër sëñ ba. Xaw moo ne lu may doyee kër sëñ ba, maam Seex xañ na dana ma dégg.
Waaw.
Ndekete boobu taa xalifa sëñ Seex lañ doon wuy ji sëñ Abdou, mais maa ngi sol benn sous-vêtement, maanaam comme sous-vêtement yi may sport la.
Waaw.
Te Nangam débardeur nii nangam.
Ak débardeur yi.
Sous-vêtement yi comme mode si vêtement la.
Waaw.
Mais ma ñëw ba yegg fee pour man ci tóokóor bi la ñu naa ma sëñ Abdou, mais damaa ñëw ba fi ma toog sëñ Abdou kii ma ne ah maa ngi jégal maa mu ne waa na nga kiyee rek nga wuy see te bo effectivement noonu la demee. Léegi yow bu ma daje woon ak après sax laa dégg ne Baye Fall dañuy bañ sous-vêtement, mais bu ñu daje woon ak man dañ may duma noonu quoi. Voilà, ci fan lay tegee.
Doy na waar.
Non, loolu dafa doy waar. Xam nga nit ci boppam sax moo njëkk a wormaal boppam ba ak wormaal bëgg a tënku ci ndigal, surtout ni murid yi mel. Te mbir mi bu demee ba yegg ci dóoree mooy maata par force la, te laa ikraha fii diine.
Waaw.
Ndegam diine lañ la laa ikraha fii diine kay, kon laa ikraha fii tarixa.
Ah, bu fekkee nag nuñ koy waxtee ke xalifa bi nee nañ kàddoom la ñuy déglu, lu mu teree nañ ko bàyyi kut kaa kut ak nu mën a demee, wax ne dëkk bi dañ fiy bañ nangam, loolu nag kii ko def est-ce que du responsabilité moom? Comme xamaloon nañ ko ne ko waroo fee def nangam.
Mel ni suñ borom ne luñ tere nañ ko bàyyi. Est-ce que ñu ngi dóor nit ñi? Man de bu ma xamee fenn dëkk buy jëfee sariya, maanaam tey Canaba la ak Touba ca Gédé.
Waaw. Waaw.
Yari yoon de danañ ko fay dóor.
Waaw.
Mais Touba gépp dóoruñ fa yaru yoon.
Déedéet.
Waaw, mais kon kay bu ñuy dem bay kii kay nañu viser uniformiser ko, roy Gédé, Touba gépp di Gédé, loolu mooy li gënoon. Xam nga man nag, mais dafa am beneen tolluwaay bu ma ci am. Man damaa jàpp lépp lu sëñ bi tere dañ ko war a bàyyi parce que suñu njariñ la. Mais nag nit ki dem bàyyee bu ko wala nangam ñuy dóor dóor yi moom moo tegewut fenn fenn fu mu tege la amul. Moom loolu moom dama koy dénoncer moom.
Yaa ngi wax statut spécial te boobu ba léegi ñu ngi ci dégg nañ sax xalifa bi wax ko ba tudd ci Vatican, moom mu waxal ko boppam, mu mel ni loo xam ne lu ñu bëgg la. Yaa ngi wax ne bu dee rythme bii mënuñu koo am. Jàpp nga ne mënuñu koo am?
Non, à ce rythme bii.
Waaw.
Ni ma xamee sénégalais yi. Parce que problème bi mooy député yi ñoo koy voté. Mais député bu ko war a mën a voté, nga dem ci say gox wala nangam nangam wala nit ñi di am problème. Tey jii tey Touba tey nga ñu wax la ko ak ñu bañ ko, ñi ci dafa naqari ci ñoom. Maanaam même bu dee ñu ngi koy jëfee, dafa am na gars yi dañuy ëppal. Léegi lu mel noonu mën na koo yéexal, loolu laa wax de, néew ma du kii de, mais à ce rythme. Ah, mën naa yéex de.
Même bu ko sëñ bi taxawee ne sëñ bee ko digle.
Ah waaw, mais na ci boolee ñaan rek mu gaaw moom, bu ci boo lu mu ñaan moom Yàlla def ko. Waaw, na ci boolee ñaan rek, mais daal à ce rythme laa xam nga, à ce rythme nag ñaan gu koy kii dugaluma ko ci, mais à ce rythme rek laa wax, Fallou ma dugal.
Waaw, léegi ko xam naa ne damay jaare foofu rek ma jeexal li nga xam ne moom mooy waxtaan bi, la bàyyi nga tàggatoo rek.
Non, man wax naa ne man du may tàggatoo.
Ah waaw, yow liñ lay soxla dafa bari, soo tàggatoo léegi nga ñëwaat. Loolu wax dañ lay sant di la gërëm. Wax dëgg Yàlla.
Ab ceddo laa. Xam naa daal réew mi daal nañu.
Xam naa am na loo xam ne nag bëggoon naa sax nga kii ci comme doo tàggatoo nga ma forcé la ko tàggatoo rek muy lébu yi.
Non, man loo ma laaj kay.
Lébu yi ci séeréer lañ jógee wala ci wolof lañ jógee? Yow ku ne xam ne sàmm suñu mbatiit, ku ne xam ne la man tamit sàmm li nga xam ne moom mooy aaday wolof. Donc nga leeral ñu foofu lébu yi fan lañ bokk tamit, parce que amoon na ci ay wax yu jotoon a am.
Non, xam nga gars yi, lébu, Saalum Saalum, Bawol Bawol, Kajoor Kajoor, Waalo Waalo, Gànjool Gànjool, lépp wolof la. Ah kay, maanaam xam nga.
Est-ce que amul séeréer yu nekk ay Waalo Waalo wala yu nekk ay?
Waaw, ñooñu ay séeréer la.
Il suffit que nga dëkk fa. Mais c'est pas forcément
wolof Waalo Waalo laax dama ne wolof mu naan bool bool. Wolofu bool bool. Maanaam ni muy waxe ak lébu bi nga xam ne mi ngi nekk fee gànjool gànjool, non, gànjool gànjool moom du séeréer. Loolu mooy wax ji, maanaam bu ñuy wax gànjool gànjool, pas gànjool, mais gànjool gànjool mooy ña fa dëkke. Loolu moom c'est des wolof, loolu yëpp wolof la.
Ay séeréer yu fa dëkk.
Mi ngi mel ni tey nga duggoon ma nekk Ndar, nga dugg ci néeg bi, fekk ma maa ngi ci wanag bi. Ma ne la damaa jàpp. Damaa jàpp boobu loo jàpp ne moom laay def?
Dina waar.
Maanaam damaa occupé, maa ngi ci dem nangam nangam, wala damay tuur dugub wala loolu ngay jàpp. Damaa jàpp boobu mooy damay jàpp, damaawu ndar-ndar boobu mooy damay. Mooy fay ca Saalum, daxay ci lébu. Maanaam loolu mooy suñu kii làkk yooyu yëpp, tur yi ñuy wax ak yëpp benn la, amuti kii. Lébu day rafleel, Saalum Saalum di ñambaas. Maanaam diggante Kajoor Kajoor ak Waalo Waalo ñoo gën a équilibré, loolu rek la. Boo xoolee lébu yi ay ndooy lañ sant, ay Jaañ lañ sant, ay gay lañ sant, ay géy lañ sant. Mooy ca fële rek nga dem biir Bawol Kajoor, jëwriñ bul maali war a ndooy, ndooy la sant. Voilà, boo xoolee ki ñuy wax Lat Sukaabe moo njëkk a jaay lew iilu Gore bi, moo ko jaayoon tubaab bi. Waaye ki ñuy wax Biram Yaasin moo jaay Ndakaaru tubaab bi.
Biram Yaasin.
Waaw, maanaam ci Kajoor la bokkoon. Loolu moo ci nekk. Léegi biñ ko defee, ñi fi nekkoon nag après ñoom ñu nekk ak tubaab bi, tubaab bi xam ne mënuñ leen fee jële ak yu demee noonu, ci la ñu dem ba bàyyee leen ñoom ñu def lu ñuy wax république lébu. C'est récent, du lu yàgg. Benn lañ, maanaam lébu ak wolof ak yooyu yëpp. Bu sa lébu ak Saalum Saalum ak
Lan mooy lan mooy expliquer ay saltige yooyu noonu te ñu xamee ko ci séeréer tamit?
Déedéet, xam nga wolof ak séeréer. Xam nga soo demoon tey ci benn kii fu ñuy wax au tableau ci YouTube bi. Am na ku ñuy wax benn égyptologue bu ñuy wax Pierre Nilon. Dafa wax ne bi ñuy déchiffrer hiéroglyphe ci copte, xam copte mooy dañoo jàpp ne mooy langue Égypte ancien wala lu ci ëpp moom la. Mais daf ne jamono boobu buñ ko daan déchiffrer ci kii liñ am ci baataan yiñ ci jëlee. Maanaam yiñ déchiffrer, yiñ décodé bariwul. Mais nee na biñ demee ba gëstu, surtout l'arrivée Cheikh Anta ak après Cheikh Anta quoi, li mu wanoon ak bi mu demee bi mu défier tubaab yi fële ca Caire ak yooyu. Après nag dañoo commencé défiance boobu leen Cheikh Anta def, dañoo commencé wëlbati di gëstu wolof, di gëstu séeréer, di gëstu soninke. Te yooyu bokkoon na ci yi nga xam ne moom la Cheikh Anta joxoñoon. Mais nee na bi ñu xoolee langue bi ëpp ay baataan ci langue Égypte ancien, wolof la.
Te pourtant dañoo jàppoon bu njëkk ne copte la. Mais wolof moo ci jiitu, moo ci ëppale, tege copte. Nga ñëwaat Sénégal mu tege séeréer. Nga ñëwaat Sénégal mu tege soninke. Kon du jafe-jafe ci séeréer ak wolof niroo baat bi bokk nuñ koy waxee. Inde ak baat indien yi ak wolof lu leen jegele. Pourtant am na baat yi bokk, caabi ni ko wolof di waxe la ko indien di waxe.
Ñoo bokk même.
Même lu mu doon instrument. Voilà, anglais lan lay wax? Room. Néeg lay wax room. Ñun boo duggee ci néeg bi ci suuf.
Room.
Loolu moo di room. Lan moo ñu boole? Da gaa yi arrêté yi ñuy def nunu neen la benn.
Xam naa loolu moom dinañ ci mës a ñëw moom, wàllum langue wolof ak surtout parce que bari na yu ma mënta comprendre ci côté boobu. Moo xam naa dinañ ci ñëw. Ni ma ko waxee léegi rek, kon xam naa ne dañuy jaare foofu. Saa Wolof du tàggoo, ñu jaare foofu jeexal li nga xam ne moom mooy waxtaan bi ba beneen yoon, incha Allah.
Baax na.